Déglu kàddu ci Joola, kay déglu kàddu ci Pulaar, kay déglu kàddu ci Sereer, kay déglu kàddu ci Wolof. Buur Yàlla li mu waxoon mat na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu Aji Sax ji borom yërmande, te di sant Yàlla bu baax mi nga xamante ni may nañu dund man ak yéen mbokk yi, te di leen nuyu bu baax tey ji subateel gi saa su nekk comme ni ñu koy faralee di def. Waaye tamit di gërëm Yàlla bu baax mi nga xamante ni may nañu dund man ak yéen mbokk yi. Duñu tàyyi mukk ak noppi di ko gërëm te di ko delloo njukkal, ndax dafay kuy sàmm kóllëre mbokk yi. Te di bëggee ñépp ñi nga xamante ni ñu topp saa su nekk te déglu suñuy njàngale, te di ñaan Yàlla barkeel leen, woy di leen taxaw mbokk yi. Mbokk yi, bu ngeen ñu may nopp, bëgg nañu continuer comme ni ñu koy faral defee saa su nekk ci njàngale mi, waaye tamit ci li nga xamante ni moom la ñuy def saa su nekk te wéer ko ci li nga xamante moom mooy kàddu Yàlla. Yàlla dafay koo xamante dafa bëgg ñëpp te bëgg tamit ñëpp déglu kàddoom, ndax genn kàddoom rek moo jub, kàddoom moo wóor, kàddu googu moo mën a indi nit dund, waaye tamit xamal ko nan la war a delluwaatee ci ki ko sàkk mbokk yi. Ndaxte kàddu Yàlla dafay li nga xam te soxla nañ ko, ni ñu soxlaa di lekk suñu yaram saa su nekk ñetti yoon ci bis bi, noonu lañu soxlaa kàddu Yàlla bis bu nekk. Kon kàddu googu moo ñuy xamal li Yeesu Kirist suñu borom def ngir ñun, jëf ji nga xamante amul kenn ku ko mënoon a def, moom la def matal ko ngir ñun. Ndax dafay ko mat sëkk, ca téere yépp seede nañ ko ne musuta bàkkaar, te képp ko gëm Yàlla baal na la say bàkkaar, ndax moom rek moo mën a def loolu, ndaxte mooy ku sell ku jub mbokk yi. Mbokk yi, tey bëgg nañoo samp laaj bu am solo comme niñ koy faralee defee, di topp li nga xam ne moom mooy suñu njàngale ci tomb bu nekk, noonu lañ koy wéyale mbokk yi. Tey jii li ñu bëgg a laaj mooy ndax am na solo ngir ñu mën a tuub suñu bàkkaar, maanaam ci kanamu ñëpp, maanaam ngir ñu mën a tuub, maanaam wax li nga xamante moom mooy suñu ngëm, fësal ko ci kanamu ñëpp, suñu ngëm ci Yeesu Christ. Ndax am na solo ñu mën a fësal suñu ngëm ci Yeesu Christ ci kanamu ñëpp? Waaw, tontu mooy waaw, dafay lu am solo ngir ñu mën a fësal suñu ngëm ci kanamu ñëpp, ngir seede ne léegi gëm nañu Yeesu Christ. Ndaxte loolu mooy wane ne maanaam noppi nañu, loolu mooy waral ne mbir mi leer na ci ñun, loolu mooy waral ne nëbbatuñu, làqatuñu suñu ngëm, waaye soxla nañ ko ngir seede, fësal suñu ngëm ci kanamu ñëpp. Peut-être am na ñenn ñuy xalaat naan ngëm daal dafay lu am solo ci xol la, soxlawuma di wax ñëpp ne gëm naa Yeesu Christ. Waaye suñu nangoo borom Yeesu Christ am na solo ci jàngu bi, wala bu ñuy def baptême fépp, ñu mën a taxaw maanaam ci kanam ni ñëpp ngir seede suñu ngëm, te mbooloo mépp ràññee ne léegi maanaam bokk nañ ci njaboot Yeesu Christ, ngir mën ñoo dalal, waaye tamit ngir mën ñoo xam, ñu xam ne ñoo bokk benn njaboot. Kon am na solo ngir ñu mën a fësal suñu ngëm ci Yeesu Christ ci kanamu ñëpp, te loolu la téere wax. Nañ ko jàng ci Rome fi nga xamante ni loolu la téere wax. Rome saar 10 aaya 9 ak 10, mu ne ndaxte soo waxee ak sa gémmiñ ne Yeesu mooy borom bi, te nga gëm ci sa xol ne Yàlla dekkal na ko, di nga mucc. Ndaxte xol la nit di gëmee ba tax mu jub ci kanam Yàlla, làmmiñ it la nit di waxee ne mu ngi ci Kirist ba tax Yàlla musal ko. Loolu la ndaw Pool wax, mu ne ndaxte soo waxee ak sa gémmiñ, maanaam wax ko, faaw nga fësal ko. Dëgg la, ngëm ci xol lay sosoo, ngëm dafay loo xamante ni mënuñu koo gis. Waaye ndaw Pool ne ndax soo waxee ak sa gémmiñ, wax ko, fësal ko sa gémmiñ, d'abord ci lu njëkk ci xol lay dooree, waaye gémmiñ gi moo koy fësal, gémmiñ gi moo koy yëgle, gémmiñ gi moo ko mën a wax ci kaw ngir mu mën a ne seede ci mbooloo mi lay déglu ak ñi nga xamante ni taxaw nañu mbokk yi, ne Yeesu mooy borom bi, ba pare nga wax ko te wax jooju nekk ngëm ci sa xol. Noonu déggal Paul li mu wax, mu ne Yeesu mooy borom bi, nga wax ko sa gémmiñ te nga gëm ci sa xol. Kon d'abord li ngay wax war naa nekk ngëm, gëm ko ci sa xol ne Yàlla dekkal na ko ngir yow, Yàlla dekkal na ko ngir jubalal ak moom, Yàlla dekkal na ko ngir musal la. Paul nee na di nga mucc.
Ndaxte xol la nit di gëmee, xol mooy gëm, waaye làmmiñ mooy fësal, mooy seede. Ba tax mu jub ci kanam Yàlla, làmmiñ it la nit di waxee ne mu ngi ci Christ ba tax Yàlla musal ko. Kon am na solo ñu mën a fësal suñu ngëm, wax ko ca kaw d'abord, waaye suñu gëmee ba pare ngëm gi nekk fi, boobaa dinañu ko mën a wax, ndax ci lay gën a yomb. Kon mbokk bi, am na solo nga mën a fësal sa ngëm, seede sa ngëm ci kanam mbooloo mépp, ngir mën nekk seede ne doomu Yàlla nga, ndaxte ngëm gi wuute na ak li nga xamante ni moom mooy wax ji. Waaye suñu gëmee ci lu wér, dina yomb ñu mën koo fësal, waaye suñu gëmut, mbokk yi, lépp lu ñu fësal dañ yàq suñu jot rek. Kon na la Yàlla barkeel ba beneen yoon, jërëjëf.